Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, feddliwaat sunu yaakaar ci Seyxuna Ahmadul Xadim, ñoo ngi ñaanal Sëriñ Tuba Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii toog, suñu boroom yàggal ko fi lool te dolli ak wéram, dolli ko kattan ak wér, ba naal yi nga xam ne naalal na ko lislaam, suñu borom bàyyi ko fi ba mu àggale yépp te ñu ànd kook moom te am ci ngërëmul sëriñ bi. Ginnaaw kàddu yooyu nag, jox na ndigal taalibeem bii mi ñu toog dend ak moom di sëriñ Mamor Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Fadal, mu ànd ko ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy liggéeyal Yàlla ci Alquranul Karim te dëkk ci dëkk bii di Touba ak li ko wër. Ndigal lum leen jox, ñu fas ko yéenee jottali bokki jullit yépp ak bokki taalibe yi. Ñun ñëpp ñu maase déglu sëriñ Mamor moom Cheikh Mahamadul Fadal.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, noo ngi dollee jégglu kàddu yi ñuy yëkkat ci kanam sëriñ bi te ndigal teg nu ko. Noo ngi leen jottali ay kàddu yu bàyyi ko ci moom, jëm ci mboolem njabootu sëriñ Touba, waaye jëm ci mboolem jullit yi, muy kàddu yoo xam ne baaxoon na ko jottali saabu jamono lëjee wala ay xat-xat am, mu yàgg ko jottali ngir xettali bindeef yi, xettali taalibe yi, dellu leen ci Yàlla. Mu wax ni dafa bëgg nun ñëpp nu maase dellu ci Yàlla, tuub, tuubal ko, jégglu ko, raxas sunuy xol ba mu set wicc, jéggalante sunuy bàkkaar ci suñu diggante. Lu waay man ci alalam nga dimbalee ko sa nawle. Suñ noppee nag, li nga xam ni moom la daan digal naka jekk te jële ko ci Sëriñ Tuubaa, muy def tawassul ci jàng alxuraan ak xasaayit, ñu fag fasoo ko, fas ko yéene def altine jiinu jëm. Te bala ñu ko def foofu ñu jaar, nee nañ fi jaar raxas suñuy xol ba mu set wicc, ànd ak yéen ju sell ak wóolu Sëriñ Tuubaa ak jébbalaat ko suñu bopp ak jaar fa nga xam ne fa la daan jaar buy jiñ wala muy ñoddi, te moo di ñaari sàllam yooyu nga xam ni wax na ni ci lay jiñe, ci lay ñoddee. Ndax moo ni daf fi wajal bi xidmatul aadil amin, muy xasaayit. Rajaw naa minal mawla bii xayri matlabin wa fas naa bii fi kul defin fi jël bi, muy alxuraan. Kon ñaar yooyu ci lay jiñe, ci lay ñoddee. Moo tax mu xiirtal ñu ñu fonk ko bu baax a baax a baax, jàng ci jàng mu sell moo xam ne amul benn caaxaan bañ cee am, defe ko defin woo xam ni musuñu ko def ci benn menn njàng mu dul mii. Waxtu wu diglee dafa war a mel ni tey la ko digle. Ñaari sàll yooyu nag, boo gisee mu dina ci xittal moom sëriñ bi, dafa xam nu sëriñ bi toll ci ñaari sàll yooyu, muy alquran ak xasaayit. Ndax isaa katabtu aw xaraatu bari na ci xasaayit yi lool, te jàpp nañ ni bu ne isaa katabtu bind alquran a tax, bu bind xasaayit a tax, bu ne aw xaraatu bind xasaayit a tax, jàng xasaayit, jàng alquran a tax. Kon ñaari sàll yooyu lam cay teg, ku ne xam ne ni lu mu am ba noppi la. Isaa katabtu aw xaraatu jaa illa yama yuhaqiqu rajaa. Isaa katabtu aw xaraatu xarfa xustu mu nan tuudaxu saakal xarfa. Isaa katabtu aw xaraatu harwala iblisu fawran maxa man taxawala. Yooyu mooy li nga xam ne kon moo tax mu xirtal nu ci alxuraan ak xasaayit. Mu wax ni nag dafa bëgg buñ raxasee xol yi, jàng ko nam nu ko digale, nu bokk nag fas jàmm ci réew mi, jàmm ci lislaam bi, jàmm ci àdduna bi. Ndax nee na loolu buñ ko defee te defee ne ko ni mu nu ko digale ci sell ak woyof, lépp luñ ci sàkku mën nañ koo am. Te loolu àdduna bi soxla na ko, réew mi soxla na ko, àdduna bi soxla na ko. Ñu bokk ñaanal kilifa yi diine yi, bokk ñaanal jullit yëpp, bokk ñaanal taalibe yëpp, suñu borom def jàmm ak salaam, benn ay bañati dugg ci réew mi, bañati dugg ci àdduna bi. Buñ noppee nag, moom ci boppam nu bokk ko teew ñaanal ko moom ci boppam ci xasaayit yi ak alxuraan ji. Ndax moom sémb na sémb yoo xam ne sémbal ko Serigne Touba, Ñëpp gis nañ ni yitte jim ci am. Te sémb yooyu su àggee, mënees naa wax ni suñ texe ak àdduna la ak àllaaxira, te mooy lii mu sémbal Serigne Touba. Kon nag moom itam bu dee ñu beral ko wàllu boppam, ñaan Yàlla mi nga xam dara tëwu ko ci barkab Serigne Touba mi muy liggéeyal, sa borom yàggal ko fi, wéral ko ba naalam yooyu yi nga xam ne moom la naalal Serigne Touba, te bëgg koo ànd ak moom, Yàlla suñu borom dimbali ko, may ko kàttan, may ko wér, defal ko jàmm ba mu àggale ko. Njàng mi nag bokkut ak njàng yi nañ ko defee rek lañ koy defee. Fu waay nekk ci biir réew mi, moo xam jàkka la, moo xam jumaa la, moo xam daaray kaamil la, fu fi waay nekk na nga yem fa, mën ngaa fa nga nekk nga jàng ko foofa. Ku mën a ñëw ci pénc bi nag baax na, muy jumaa biir jumaay Tuubaa ak li wër jumaay Tuubaa, ku fi mën a ñëw baax na. Waaye fu waay nekk ci biir réew mi ak bitim réew, na nga xam ne bis boobu sëriñ bi def na ko muy bis alxuraan ak xasaayit, te jublu ca ñaan Yàlla, ñaanal bindeef yi, ñaanal réew mi, ñaanal lislaam bi. Loolu kàddu yooyu la sëñ bi ne noonu nañ ko jottali. Bu fekkee su ko defee, ñi nga xam ne ñoo koy jàng, fu waay mën a nekk te suñu borom may la kàttan, loo leen mën a jàppalee ci luñ jëfandikoo ci bëccëg bi, foo ko mënee rek, foo toll nga indi ko foofa. Moo xam ci jàkka yi la, moo xam ci jumaa yi la, moo xam ci daara yi la. Biir jumaa ji itam, waa Tuubaa ak li ko wër lépp, fu fi waay mën a def ay teraanga indi ko ci ñi koy jàng, yaa ngi ñi koy jàng yéen a yem. Ku ko mënta jàng itam, nga jàngalu alxuraan, jàngalu ay kaamil ni ko sëriñ bi diglee ak xasaayit, berndeel ñi koy jàng, neexal leen, jox, su ko defee yool bi agsi ci yow. Kàddu yooyu la sëñ bi waxoon nañ ko wax. Li ci des, sëñ Seex Abdou Latif dana ko jottali, gën a leeral, ndax buñ toogee fi sëriñ bi lan bëgg a waxee, sunu taalibe ak sunu woyeflu duñu ko may. Waaye sëñ bi daal li mu jublu mooy ñëpp xettali ko, ñëpp am jàmm, ñëpp tegu ci aw yoon, tegu ci siraatal mustaqim. Ñaari kàddu yi mu daan wax itam, ñu fas ko yéene, mooy sant Yàlla ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañu xéewale, ak soññ suñu bopp ci jéem a jëfandikoo ay digalam, bàyyi ay tereem. Loolu ñaari kàddu la yoo xam ni ñaari kàddu yu gàtt lañ mu wax ko, waaye buñ ko toppee mën nañ ci jëlee lépp. Di sant nag ñi nga xam ne ñoo féete ci jumaa ji, muy waa Muxaddamatul Xidma, ñi nga xam ne ñu ci biir jumaa ji lañ ko, ñu ci jàng, ñoo leen di toppatoo, ñu ngi nii toog, fekke nañ jotaay bi. Sëñ Basiiru moom sëñ Abibu moo jiite waa Rabitatul Madaris Alxuraan fii Touba, ànd ko sëñ Xaari Jaxate. Ñoom itam naka jekk bu sëñ bi santaane rek, seen lépp dañ koy bàyyi nekk ci njàng bi. Sëriñ bi naan mi ngi leen di soññ. Kàddu yooyu la sëñ bi waxoon nañ ko jottali. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax, di ñaan suñu borom mi nga xam dara tëwu ko, yéene ji am ci bindeef yi, am ko ci taalibe yi, am ko ci jullit yi, sa borom defal ko ci lu kawe njortam ci barke borom Touba. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngi siyaare bu baax a baax. Nga xanaa dañuy jéem a jëfe ndigal rek, waaye xaw noo ñemee yëkkati suñ kàddu. Bi dara lu des lu ñu war a leeral amatu ci. Xanaa ak soññee rek, ñu xam ne ndigal li ci jullit ñëpp la jëm, rawatina fu taalibe Sëriñ Tuubaa nekk, rawatina ñu dëkk ci biir dëkk bi. Moo xam ne ndigal jib na. Ndigal nag waxtu wu jibee, ndimbal la lu rëy lu jëm si ci bindeef yi. Ku ko xamee noonu te jëfe ko, ndimbal loolee sa ndimbal lay doon. Xanaa ñu fas yéene koo jàppee noonu te xam ne lii itam day njariñ lu ñëpp daal di xam, ndax ñëpp xamandoo nañ ne réew mi laaj na ko fi mu ne. Ñëpp xamandoo nañ it ne sëriñ bi yéeneem ak genn ñaanam rek doy na sëkk, waaye yéeneem ju rëy moo tax mu yaatale ko, bëgg jullit ñëpp ànd ko, ni ko sëriñ Mamoor waxee. Sëriñ Mamoor li mu wax dara desu ci. Xanaa kay kon nu soññeente ci defin wa rek. Defin wi mooy nu def ci suñu yitte bu baax a baax ak suñu pastéef. Te ni wax it leer na. Barab bu nekk buñ daan daje di fa jàng alxuraan, nañ fa daje nañ ko fa daan dajee, muy jàkke yi ak kër yi Sëriñ Tuubaa yi ak fu dajewukaay nekk rek, foo xam ne ay jullit mën nañ faa daje jàng alxuraan. Ci ndigal li itam, waxuma dëkk bi, waxuma réew mi, waaye àdduna sépp la daj. Fu fi ay jullit nekk te dégg ko rek, nañ fasoo fañ nekk ñu defe fa ndigal li, ndax fu doomu aadama yi noyyi rek bëgg na fa jàmm. Te njàng mii ko ne xam na ne jàmm rek lay jur ci àdduna sépp. Réew mi nag da koo soxla lool fii nu ci toll, waaye fépp soxla jàmm. Kon fu waaye bëgg jàmm na fa fas yéene defee ndigal li. Xanaa liñ ci waroon a gën a dollee soññee rek Mooy wàllu xéewal yi, ni ko Sëriñ Mamoor waxe, fu taalibe nekk, lépp loo mën ci xéewal na nga ko def. Fa la gën a jege ci fu ñu fay jànge, ñu yóbbu ko fa. Ñi nga xam ne dañoo wër, dañoo ne ci biir dëkk bi wër jumaa ji, wala andi ko ci jumaa ji jàpp yomb leen itam, nañ ko waaje noonu, defe ko noonu. Waaye kenn ku ne jàpp ne luñ fi def ci xéewal rek doyut, ndax mbooloo mi dana bari, te mbooloo mi jàng alxuraan ji ngir ñaan jàmm ci àdduna, luñ leen teral rek, teraanga ji daa war a yaatu lool te matale. Kon kenn ku nekk da nga ciy am sa yëg-yëgu bopp, sa soññe bopp, gëm ne lañ ci soxla lépp, kenn ku ko mënoon yow rek nga def ko. Waaye bu kenn ku ne defee la nga mën lépp, xéewal yi bari rek lay def, teraanga ji doy rek lay def. Kon na ko ñëpp waajal, danañ am barab bu nekk itam, ña nga xam ne lu ñu fa daan taxawu ci yu demee noonu ñoo ko daan taxaw, ba tey nañ ko taxaw. Ndax bu ñuy jàng war na am ñu taxaw ñiy jàng. Xéewal yu fa ñëw ñu saytu ko ba jox ko nit ñi nañ leen ko war a joxe. Loolu itam ci jàkka ju nekk am na ay mukallaf yu fay jullee waxtu juróom yoo xam ne mukallaf yooyu mën na ca am mbooloo moo xam ne danañ mën a taxaw jàkka ja ba xéewal gu fa ñëw ñu taxaw ko nañ ko war a taxawoo. Noonu itam jumaa ji, sëriñ bi wax na waa Muxaddamatul Xidma, Sëriñ Maamor tudd na leen, ñu ngi nii toog. Xéewal yu fi ñëw danañu ànd incha Allahu ba toppatoo ko, saytu ko ba mu jaar ci fa mu war a jaar. Lépp delluwaat ci ni ko Sëriñ Maamor waxee, muy jëwriñ ji, Cheikh Amadou Mountakha def ko jëwriñi liggéey bi, moom it mu ànd ak jëwriñam yi mu bokkal liggéey bi, muy waa Rabita bi, te Sëriñ Bassirou Mbacké ñoom nekk nii. Boobaa ñoom ñun ñoo ngi ci seen ginnaaw. Lépp luñ xalaat ne mooy jagal liggéey ba rek, danañ ñu ko sant te danañu ko def, maa Muxaddamatul Xidma ak bokki taalibe bi yëpp. Sëriñ Mamor wax na léegi ci waxam jëpp, nga xam ne alxuraan ak xasida la ñuy boole. Xasaayid yi nag, ku nekk da cee xam taxawaayu Sëriñ Amsatu moom Cheikh Souhaïbou ak taxawaayam bu rëy bu mu ci taxawee. Moo tax Sëriñ Mamor wax na ne ndigal loolu àggale na ko ci moom Sëriñ Amsatu, ngir lañ njàngum xasida ma lépp mu taxawu ko. Moom itam bu boobaa nasin wa Sëriñ Amsatu bu ca xalaatee, waxtaan ceeg Sëriñ Mamor, ñu bokk ca xalaat, danañ ko teg ci yoon moom war a tëddee. Fekkee jàkka ju ne ña fay jàng alxuraan, am na ñu fa nekk ñoo xam ne mën nañoo féete ci xasida yi, yaakaar naa bu boobaa itam noonu rek lañ koy mën a defee. Moom Sëriñ Amsatu fu muy mën a dajeeg mbooloom fu ñu koy defee it, danañ ko leeral ba jottali ko bañ mën koo defee noonu. Noonu rek lañ ci doon jot.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, kon xanaa kàddu yi ñu ciy dolli rek mooy kàddu yi ñaan sunu bokki taalibe yi nga xam ne ñooy ñëw ci barab yi nga xam ne fi la ñuy jànge, ñu ànd ak teggin yi nga xam ne barab bi ñu koy defee laaj na ko. Ndax li ñuy def ci boppam dafa laaj ay teggin, barab bi ñu koy defee laaj ay teggin, jublu gi ci sëriñ bi jublu itam laaj ay teggini boppam. Ñu sàmmonte nag ñetti teggin yépp, te mooy teggini jàng alxuraan ci boppam, ak teggini barab bi ñu koy jànge, ak teggini ñaan gi nga xam ne moom la ñu yéene ci jàngu alxuraan bi nga xam ne moom la ñuy def. Te lu ci nekk dafa ànd ak teggini boppam. Ñuy ñaan itam ñi nga xam ne dañuy ñëw tey indi ay daara, ñu yàpp gone yi nga xam ne ñoom la ñuy indi, ñu xam ne fo taxu leen a jóg, xumbeen taxu leen a jóg, waaye dañu jóg ngir def jëf, jëfe ndigal, jaamu ci Yàlla, ñaan ci sunu boroom itam. Ñu làmboog teggin yi nga xam ne moom la ñu war a àndal ci yar bi ak teggin yi, bañ a dàqe, bañ a fo, bañ a def lenn lu koy nuru. Ñi nga xam ne itam aw jigéen lañu, ñoom itam ñu moytu bu baax jaxasoo bi ak góor ñi. Barab bi am na barab bu ñu sàkk ngir jigéen ñi di fa féete, am barab yu ñu sàkk ngir góor ñi di fa féete. Ñuy ñaan nag bokki taalibe bi yépp ñu warmal loolu. Góor ñi bañ a dem ci barab bi jigéen ñi nekk, jigéen ñi itam moytandiku bu baax barab yi nga xam ne ci la góor ñi nekk. Ndax Sëriñ Tuubaa kat ku bañoon ab jaxasoo la ci diggante góor ak jigéen. Te bañ googee na mu ko bañe woon la ko Cheikh Mouhamadul Mountakha mi bañee. Kon ñi ngi ñaan jigéen ñi, ñi nga xam ne itam dañuy ñëw, ñu bàyyi xel barab bi ñu jëm ci col gi mu jot sëkk te ànd ak muuraay yam war a àndal, te bu ñu ñëwee itam ñu dem fa ñu war a tooge te yam fa. Góor ñi itam ñu def noonu, ñëw fa ñu war a nekk ñoom itam te yam fa, jaxasoo bañ a am. Su ko defee ñi nga xam ne dañuy indi aw ñam itam, barab bi itam dafa laaj ak cet. Te it bu ñu sañoon defar gañ fay defar du jur genn yàq. Kon ku indi aw ñam, am na ñu yore ñam yi, am na ay waañ yoo xam ne bunt boo duggee danañ la mën a jubbanti nga jëm ci wet ga, jëm ca waañ ya. Soo demee nga teg ko ci loxo yi ña fa nekk, danañu ko séddale ba mu àgg te dara du ci yàqu. Waaye nag Taamuwuñu kuy ñëw di séddaleel sa bopp, muy taqal barab bi, yan yi di niin, yan yi di taq lu mel ne ay café ak yeneen. Bu fa jógee mu indi liggéey bu bari, ba noppi itam mën a indi ay gaañu gaañu, ndax niinaay bi mën naa indi ay tarxiis, te tarxiis bi mën naa indi ay jël, te yooyu yëpp nag sëriñ bi taamuwu ko ci. Kon nañ sàmmonteeg teggin yi, nañ sàmmonteeg cet gi, nañu sàmmonteeg col gi, nañu sàmmonteeg wor may barab bi, sàmmonte itam ak moytu jaxasoo bi bu baax a baax. Loolu daal mooy ndénkaan yi nga xam ne moom lañ doon ñaan bokki taalibe yi ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, kon ñoo jot a déggandoo ndigal li. Altine bii di ñëw lay doon, incha allahu rabbi, bu ñu xëyee tàmbalee ko ci barabub Serigne Touba boppam bi muy jumaa ji ak mbooleem barab yi nga xam ne ñoo wër nekk ci Touba ak li ko wër. Waaye ni ko sëriñ bi yaatale, fu kër Serigne Touba ne, fu jàkka ne, fu daara ne, te ñooñu xaw a sori, mën nañoo daje ca barab booba, jàng ko fa na ko sëriñ bi santaane ba julli tisbaar jot. Képp koo xam ne jege nga ca barab booba, moo xam nga ne Touba wala beneen dëkk ba ci bitim réew, fañ koy jànge, loo man ci xéewal nga yóbbu ko fa, la ko tàmbalee ci aw ñam ba ci am ndox, lu ci nekk aajo woon nañ ko fa, la nga ca mën nga yónnee ko fa. Te noonu ñu ko waxee, ñuy moytandiku dab yi nga xam ne ñoom lañ koy yóbboo ci di ko def ci luy senn, ndax niñ koy faral di waxee ci jumaa ji, bool yi bu dee senn, diw ga dafay faral di taa, te loolu bu jaxasoo ak café gi mën na faa jër ay yàq yu baree bari. Altine 28 ci weer wi, weeru tubaab, dëppoo ak 21 ci weeru wolof, muy altine di ñëw, incha allahu rabbi, loolu la ndigal lay doon. Kon ñoo ngi santaat bu baax te ñaanalaat Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal lool te gën a dolli ak wéram, déggloo ñu pësteefam te ñu ànd koog moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.